Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ziyaar bi ak nuyoo bi ñu ngi koy tàmbalee ci kilifa kër gi, muy Cheikh Moustapha Al Karim, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi loolu tam wér, ak njabootam gi mu àndal yëpp ci liggéey bi. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci ndigalal waañu kër sëñ Malick Guèye, ci donga daara yi nga xamante ni ñoo fi taxaw ci liggéey bi. Ñuy ànd kook suñuy jëwrin yëpp, yéen ko mata di baaxoo di ko àndal, muy sëñ Moustapha Guèye mi nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Moustapha Ndiarème, mu nekk nii toog suñ kanam, moom moo ñu jiite ci liggéey bi, ñu ànd ko ak moom. Liggéey bi nag ni mu demee mooy ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, ba ndigal li nga xamante sëñ Muntaxa sant na ko ñetti bunti kër yi, muy kër Serigne Malick, kër Seex Adama, kër Seex ma Baabu, ñu def ci lu kawe njortam ba ni mu ko bëggee rek mu gise ko noona. Liggéey bi nag taalibe yëpp ñëw nañ, ànd nañoo ak seenu ñaq ak seen doole. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni ñu ko waxee woon rek feeñ nga ci, nga bañ a nëbbooti ba faaw. Ñu xam le leen ndigal la rek, ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi te bu manqué du ubbi, te ndigal li nin ko sëñ bi bëggee rek moom la. Nan ko ànd kooku yar, ànd kooku teggin, ànd kooku silwise, ànd ak lépp li nga xamante ni daal mooy ndigalu sëñ bi, bëgg-bëggu sëñ bi. Yàlla nañ sëñ bi kàttanal ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun nag ay donga daara lan moomee ñu wax, waaye nag ak cant la rek. Ñu ngi wax ci turu Xidmatul Xaddim bi nga xamante ni moo nekk kër sëñ Moustapha Guèye, di sant mbooloo mi ñëpp, ndax woote nan, ñëpp ñëw nan, boole kook seenu ñaq ak seen addiya joxe ko ci. Kon boog képp koo xamante ni feeñ nga ci, Yàlla boo nëbbati ba faw, Yàlla ñu Yàlla yàggal fi sëñ Muntaxa Mbàkke te mu wér lool, ak Cheikh Moustapha Guèye ak ñëpp rek, taalibe jullit yëpp, barke Seexul Xaddim.